Aywa. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Yaa himmata shaykh uhdur lana bi haazal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bi sufri. Mbokki daara ji, daara asaabu cheikh ci juma fan bi, delsi nañ ci dartu bi. Ñu ngi ci lettre misri yi ci bindaab Sayda Xadijatu Juuf ci xatam 37 bi ci la nekk. Lan la misri wax? Misrim Cheikh Tidiane ak misrim Cheikh Baye Niass. La muy wax nag mi ngi jëm ci mbokk yi. Bu ñoom nag, bu ñu ne mbokk yi, du mbokk mbokk rek, luy jëriñ mbokk jullit yépp la. Alhamdu hamdu lillahi, laaw ko moom rabbil alamin, laaw mi nga xam ne mooy rabbul alamin, arrahman te mooy yërëmekat ñépp, arrahim mooy yërëme ñenn ñett mais ñenn ñi. Mooy kan? Malik yawmi diin, mooy malikab ruwaawu bésab pay ba. As wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalina, yàlla na nekk yaa xam ne mooy sangab ña ñu yebal ña, al awalin njëkk ña, wal aaxirina ak yaa xam ne ñooy mujj ña. Xam nga kooku mooy premier sang boobu. Bokk nag sayyiduna Muhammadin. Est-ce que yaa ngi dégg wax?
Waaw.
Mursalina dañu am sang.
Waaw.
Sang booba nag moom moo doon sang ci awalina yaak aaxirina, ci awaluk aaxira. Bokk rek yaa xam ne moom mooy sayyidul wujuudi. Bokk nag sayyiduna Muhammad. Li may wax ni nag mi ngi ne fàngaw, waaye nit ñi dañu foog ne buñ ko waxee rek kenn rek la. Waaye nag lu tax lu ko indi kon ñu ko indi? Ñu ne ko kooku mooy kan? Mooy misri. Mu ne sirri haasihil faydati, ki nga xam ne mooy secret faydu bii. Moom maanaam li ma wax daal daf ne sirru haasihil faydatu, secret suñ faydu bii, secret bi la ñuy wax ba dafay wax bëgg a xamal secret faydu bii, secret bi, faydu bi, secret bi. Kaay moo xam ne fi nga koy mën a jëlee, fi nga koy mën a jëlee fi muraqabati laay, da ngay contrôler de bàyyi sa xel yàlla. Muraqabatu bii nag boo ko seetloo moom la seytaane gën a bañ nga tàmbali ko. Jullit buy bàyyi xel yàlla ci lépp lu muy def, lépp lu muy dugg, lépp lu mu gis, mu bàyyi xel yàlla ndax yàlla bëgg na lii wala bëggul lii, ndax fii laa ko war a jaare, waruma ko jaaree ji fii. Nga dem ba xam la ci yàlla bëgg ak fu nga war a jaar nga jaar si. Loolu kat mooy sirop faydu bii ñu nekk. Daf lay contrôler, daf lay àgg ci maqaam nga àgg muraqaba, loolu mooy sirop bi. Waaye nekk ci faydu bi gën a yaafu yaafu, doo bàyyi xel dara, doo jot siru faydu bi. Ah, waxal dëgg de. Tey billaay bala bu ma gisee man nit ku xam ne rawat na tey suñ dëkk bi ku ci bokk ba dem ba dal ci nag ba nga mos, ba nga xamante ne da nga xam moom mos ba ma ko mosee léegi nga dem ba léegi nag nga dem léegi nga tuux naa dërtu di aw yow man dërtu dem bi dégluguma ko waaye nangam nangam. Xanaa xamoo ne fii nii dugg fii dugg ci dërtu bi taxul nga dem. Seytaan du la seetaan mukk. Dërtu buñ def nga respecté ko, xool ko, toppatoo ko, konoon kenn du manqué. Waaye da ngay dégg gëj a dégg ay weer, ñaari weer naka waxtu ba de goy man de oustaz manqué damaa nekk taa waaw baax na dem demal rek. Ñun xam ne siru faydu moom kum dugg ci yow, da nga def contrôler. Loolu mooy siru xaasir faydati fi muraqabati laay, da ngay bàyyi xel yàlla. Ak lan? Wa musaahadatihi, da ngay def musaahada, da ngay def dékkërli ak moom.
Xam nga boo jàppee ne maa ngi teew ci kanam Yàlla, doo def lu noonu. Ndax ba kilifa gu ñu tuddee Cheikh Ibrahima Niass tey boo toogoon ci kanam rek njub ngay def. Kilifa police bu toog njub ngay def ak yow na ko. Loolu nag yow rombale nga nag sa bopp wala yoog police ak leneen, Yàllaa gën a teew ci yow commissaire. Xam nga ku fekkante ni bu commissaire teewee nga jub, bu génnee nga def la neex, jubuloo. Su wali Yàlla yu teewee ma def lii, su teewee ma def lu jubuloo. Soo àggoon ci ab siru faydu bi nag, dangay bàyyi xel Yàlla ci la ngay def la, dangay janoog Yàlla ca la ngay def la. Ak lan? Wal intimaasi, da ngay effacé wu fi saati ci sa moom moo gën a intimaas, dangay effacé complètement ci saatoom ba, laaw saatoom ba ca ngay effacé wu. Léegi loolu nag nit ñi day foog ne dafa munta nekk. Ah kay, wallahi da nga àgg foo xamante ni boo ci àggee ci fànnaaw, xam nga boo déggee defi des ak desal, ngaa def dafa def ko intimaas. Intimaas nag
Iltimaas mooy lan?
mooy effacé wu. Effacé waxal naa ko, dama ko laaj, dama ko intimaas mooy ni nga gisee tey mbubb weex dafa effacé wu ci weex, ndax boobaa gis nga bu gisati nga mbubb. Loolu nag mooy intimaas, da ngay effacé wu ba jeex takk-takk. Mooy lan? Boobaa dogal yi yow doo utati tànn, doo tànnati. Kon nag laa tàqar min amrik, bul tànnati, ndaxte Yàlla gannaaw Yàlla ma faalun lima yurid, mooy def la ko nama. Yow nga dikk Yàlla nama nga ne man day bëgguma noonu, nii laa nam. Moo tax yi ma yim la wax nii nag daa mel na te dafa jafe. Ngay dem li nga xamante ni mooy muraqabatu, bàyyi xel Yàlla, janoog moom, effacé wu ci jëmum ci. Te kat lii ma limal la mooy sirfaydu bi. Wal inhidaami, ak nga màbb jeex fi haa ca saatu ba. Boo demee ca saatu ba danga ca effacé màbb ca jeex yi, naka tey sukar bu wadd ci ndox ba seey ba jeex, xam nga doo gis ci sukar de. Ah, kon nag nii ngay defee itimaas ca saatu ba. Wal inhidaam fi haa taa ko xan nag nga def ko nag ci lu xam ne danga koy def ci lu wére wére wér. Ndax man nit wax ne man def naa inhidaam, màbb naa, wala man jeex naa, waaye fekk jeex ba dugul dugg dugg. Far boo ngay far ak jeex gi ngay jeex takk, danga koy def ci lu wére wére wér nag. Ah, noo koy defee mooy an mooy ne laa saya amul dara xayruhoo lu mooy moom. Loolu koy defee de, nga dem ne dara amul lu mooy moom. Ah, loolu nag boo ko waxee nit ñi dañoo fa ne Yàlla yonent bokk ca wali yu, nga dem ñaari fa ñu dama seeti yonent, dama seeti wali yu, dama seeti xilaaf. Maa ngi dégg toujours jot li kat yoo xam ne bu ñu jot li dañ koy firee firim, dangay effacé wu. Noo koy defee nga xam ne nga dëggu la, waxuma nga dëggu de, wax nga xam nga dëggu ci ne laa say xayru. Ah, huwa moom al awalu mooy njëkk gi, doo moo fi njëkk de. Boo ne moo fi njëkk ñu ne ana ku ci ko dëgg maam ku ca tegee. Déedéet, moom jëmmi njëkk la, amul njëkkalante, moom mooy njëkk gi. Falaa ya amul dara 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 xam lu ko jiitu, lu jiitoon Yàlla balaa muy laata am ci amul. Déedéet, moom mooy jëmmi njëkk. Wa huwa moom al aaxiru mooy aaxiru mujj, mujj gi, mujj gi waxuñ ne moo mujj. Déedéet, falaasa yaa amul dara baadoo ba mu nekkee ñu ne Yàlla am na lu am ci gannaaw Yàlla, gannaaw ba Yàlla paase man di yooma nag. Déet, Yàlla bu paasee amul dikkaat ci gannaaw Yàlla. Te baat yi kat yëpp moom dafa baat yoo xamante ni ñun day yàq ngëm Yàlla, te ñun dafa nekk suñu kanam. Bu Yàlla wéyee yonent wéy nangam, déet, ñaari woy wéy boo ko fi indee da nga indi yàq, da nga yàq ngëm Yàlla de. Amul Yàlla wéyul demul, moom donga fi nekk, amul lu fi nekkat, amul lu ko njëkk, amul lu dikk gannaaw. Kon lii booy dañ lay jàngal yoonu ñàkk, moo tax falaasa ya baax da ko.
Waxu woo moom asaayiru mooy biti. Biti mooy loo xam ne man laa gis dara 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 lu mooy moom. Biti foofu la tuddee sëmat, moom nga dikkal leen. Falaasa yaa amul dara foo koo loo xam ne tegu na ci kaw. Sol naa yi, sol na yére ba, yére ba tey gisuñ wala sàngu na gisatuñ ko. Amul sàng Yàlla ba ñu naan gisatuma ko de. Dëgg la de, mooy ab biti. Waaye nag boo gisee li xat yëf yi jafe, xàmme xoo laahu aw wëccu laahu bi, xàmme woo rëbb aw wëccu rëbb bi. Leen nag doo taa yoo demee ba xàmme ko, yow xam nga ne moos ruuxu yaram, ruuxu dee wëccoom bi de yaram, ñoom ñaar nag gisuloo ruuxu dee, waaye yaa ngi koy xool de, waaye yaa ngi koy xool, waaye gisuloo ko nag. Kon nag falaa say aba adu ko wa asayru falaa say foqoo, amul lu tegee ci kawam ba nga naan gisatuma ko. Moo tax Ibrahima ba mu demee naan ñu ne suux na, mu ne déedéet, lépp lu ñu ne suux na rek wala dee na wala nekkatu fi du Yàlla. Moo tax nag du ab yonent, du ab waliyu, du kenn koo xam ne ne nañ dee na. Koo dégg ñu ne dee na, ku ko teewoon koo tuddoon Yàlla da nga xam ne yow yaa dee. Moom albaatinu mooy biir, biir waxuñ ne moo nëbbu de. Fala saya doon hoo, amul lu fi nekk lu moom. Soo doon làmb ca biir, moom mooy jëmi biir. Kon nag fa kullu xaqiqatin, bépp xaqiqa, buñ ne xaqiqa mooy ay dëgg ga dëgg dëggoo xëxee dëgg fam dëggalee dëggam ga, loolu mooy xaq. Min haasil xaqaayiq, ci mboolem dëgg-dëgg yi al arba yi ñeent, mboolem ay dëggeekaay yi nga xam ne fi la dëgg dëggalee dëggam nga muy ñeent yi. Taaddadat limu na, waaye tadlu dafay tegloo ala siyaadatin maani ittihaadi. Xam nga li ñuy limu li muy bëri bëri kat daf lay tegtal dollee ko maanaay benn gam nekk benn, daf lay wane ne kii mooy benn, kii mooy benn, kii mooy benn. Xàq bu dikk benn lay indi, awalu, aaxiru, saayiru, baat nag benn benn lay indi, indi la ñaar, indi la ñett. Hee te lii ku amul fatul akbar mën ngaa dugg fii mukk. Ah, kon nag awaloo yo Yàlla, aaxiroo yonent, saayiroo ne hee te kat ñu ngi koy woy ci kanam ñoo xam ne ñoo leen tarbiya te waxuñ ca dara. Moo la xamante ne ñoom ñëpp ay cuune lañ, ndaxte fii nii cuune cuune du ko jàll de. Moo tax Yàlla mën nga ko sóoru ci ay caaxaan, waaye caaxaan du la may Yàlla man dëgg rek moo la koy may. Ah, mën ngaa dikk fekk na nit ñi bokk na ci bokk loola, nga ne bokk naa ci, waaye tax nga bokk ci de. Lii nii kon luñ bëri bëri taadadat tadlu ala siyaadati maani ittihaadi mal istiqaamati, xànd ak nag njub ak taamati gu ma sakk. Dégg nga, xam nga léegi bu ma dikkee, waaw, kii moo nekkoon awalu ci saa yi laa koy rek, waaye du Yàlla, du Yàlla nekk noonu. Kii moo nekkoon ñu ne ko bébé bi, bébé bi demaat ñu ne ko wax, ñu ne ko xale lu góor bi dem, ñu ne ko waxambaane dem, ñu ne ko ne nga am demi pas bi. Waaw, léegi ndax leneen ko keneen am, kon dañ lim gi ñu ko limal tax indi ko ak limu Yàlla nag du dama ko misaale noonu rek, waaye Yàlla noonu. Waaye nag man nga ko jànge sa bopp rek, loolu Yàlla dañu koy indil ay table affiche pour nga ci jàngee moom taxawaay bi. Kon nag ndax yooyu ñu koy bi ñeent tegtalu mooy ne kenn ki mu nekk de kenn, ndaxte lu lay xamal ne mooy kenn ki rek foofa dem doo fekk lu may doo fekk keneen. Waaye nag bi mu dikkee jaaree ko ci huwa gi, bokk na ba mu ko jaaree ca aat ba ak aat ya ba, ba mu ko jaaree ca aat ba ak aat ya ba, foofu lañ ko jaarale. Kon ñu tuddee ko rasul xaq, foofu la jaaree. Bañ ko dikkee jaaree ko ci huwa gi, ci awal aaxiru yëpp da huwa, foofu mooy rasul ab saayir bi, foofu la dawalee. Kon nag loolu risaala googu, ndax risaala kaay ma yón la wala kaay dem ci di déedéet.
Kooku risaal ak feeñeekaay lu ne tëll feeñ rek mooy yonent ga. Ñu ne awalu du yonent awalu, yonent awalu. Awalu moom ba nga dikkee ci njëkk ngaa foog ne am na ku fa njëkk, nga dikk fekk loo ñoo tudd njëkk amul, nga dem foo dem rek fekk loo mooy kenn. Kon nag loolu la wan ngañ lay wan kenn gam nekk ci kennam ka rasool ab saayir ak rasool ab baatin kenn rek la ñu wane, du ñaar de, du ñett de, kenn rek la ñu wane. Moo tax bu ñu ne baatin ne saahir, baatin mooy saahir. Fa yaa ajaban min baatinin wa huwa saahiru. Man maa yéemu daal lu ñu ne baatin te mooy fekk mooy biti, lu ñu ne mooy biti, lu ñu ne biir te fekk mooy biti. Moo tax maarifa boobu dafay xaw a jafe tuuti. Man baatin xam-xamu baatin, xel mu baatin déedéet, xel mu baatin jubóo juyowul ak xel mu saahir déedéet. Ndaxte li nga jàng fii ba nga ne aaxiru na zaahir na baatin, saahir baatin, ndax dañuy juyoo. Lii nag nii ñu leen naa waaw loolu mbir la, loolu mbóot la, loolu baatin la, mbóot kay mbóot moo xam ne dafa juyoo ak biti. Man daal Yàlla mbóot moom Yàlla na ma ko Yàlla ci Yàlla mos rek. Dégg de. Kon nag loolu mooy nga dikk nag maa istiqaamati ataamati ba nga demee lii ba dëggu ca nag, nga xam ne dëgg rek fi nekk. Yow da nga doon wax rek, waaye yow da nga doon jaar foo jaar ba dëggu ca dëgg ga. Soo demee ba dëggu ca dëgg ga, dañ lay xool nag nga gis ne baaba de ku jub la. Ak lan wal istinaana ak nga sunna koo bi sunnati sunnaam ba salaa salaam. Luy sunna mooy lan? Jaaruwaay yonent ba ay jaar-jaaram, ndaxte moo la njëkk ci loolu. La la xamale moo la njëkk ci loolu. Yow ba ngay xool yonent bi waa Màkka di ko xool gis di ko kii, gaa yi naan ko yow day tax ñun mënuñ la gëm yëngu yëngu nasaraan yi. Yàlla xul wax ne in kuntum tuhibbuuna laa fattabi'uuni, topp leen ma yóbbu ko mu laaw. Booba mu ca maqaama taaqoq xemu ca. Inna la seen yu bàyyoon ko innamaa yu bàyyoon Allah, wér na ne boo diggoon nduxu arab dëgg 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 ñu dugal inna, wér na ne ñuy jaayante wuñu kenn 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 allah lu allah lañ jaayante te Muhammad ibn Abdullah moo tax xamul. Léegi nag ba nga dikkee nag yeddu laay foofu ay dem paase na ko tax ka leen lay jox loxo kooko dul kenn laaxu moo joxante loxo. Ngeen foog ne nga foog ne Yàlla dafa teggi loxo ba dafa bàyyaat beneen loxo taxaw fi bu dul loxo taa yoo dëggoo na yonent ba dëggoo, yow da nga dem taxawee taxawaayam ba jub jubam nga jaar jaar waayam. Yàlla may na ko loolu yépp fe feeñu ca wanewu ca ngistalu ca. Yow itam ba nga dikkee bañ may la nga am dëgg googu nga xam ne mooy dëggu ci Yàlla, la ñuy xamal dëggu mooy njub gi ci yow ak jaar ga nga jaar ci sunu yonent sallallahu alayhi wasallam. Lii de moo ñuy xamal ne xam nga xaqiiqa. Moo tax sariya xam nga lu tax ñu indi ko, dañ koy fiir fiir goo xamante ni ku ne man man la, duñ la wax dara, dañ lay seetaan rek. Suñ gisee njub ak topp sunna, ah ñu naa sa waay da xaw na yoro de, boobu mooy dee nag. Woote ba xa asaar yi a nga topp nag ay jeexitam mooy ay jëfam. Wan ittisaafa ak meloo bi sifaati na mel muy jikko. Jikko yëm jikko mooy am makaarimul axlaaq. Innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq, man yooyu yebaluñ ma lu mooy ma complété li nga xam ne mooy makaarimul axlaaq. Ñu gis ne ji baaba mii tey jikko Yàlla may ah yombul ay moromam, ndax boo ko waxoon ki ko waxoon lii ku ko li ko def ni ku ko defoon morom mu saaga la wala mu xeex ak yow, yow ñu def la ko lu ko ëpp fuuf xeexoo, ah nga daal noppi. Loolu nag dangaa jëfandikoo fam jaar. Sil man xataaka waxti man aramaka, ku la dogoo jokko ko, ku la xañ jox ko. Ah loolu gis nga nag di ngay gisee li ñu li góor Yàlla yi nag bi ñu dikkee fi rawante mooy loolu. Moo tax nit ñi ba dañ foog ne martaba Cheikh Tidiane dafa martaba fayeku la, déedéet, Cheikh Tidiane dafa fayeku mukk. Seetal bàyyi mii nga xamante ne moo la mi si topp laa tadriboo abadan. Boo gisee ñu entraîneur lañ bu dama an gars yi entraîneur yoo xam ne ñun dañoo topp entraîneur. Wëlu Yàlla jikko ya la jël jikko dafa def muraqaba ak musahada ak intimaas.
Ba léegi nag Yàlla wàll ko nag naka tey safara matt boo ko defee safara na koy safara yi wàllee tàngoor wa mu lakk mu jeex takk, nekkatul matt mu nekk safara. Wali Yàlla dafay dem ba nekk foofu lay nekk ñu wàll ko lépp nag. Boobaa bu génnee nag na safara mel lay mel xam nga. Wali Yàlla yi bu dikkee ba am taaxu su génnee na yonent ba rek mel lay mel, jëfinam lay jëf, jikkoom lay jikkooyee. Du ko def na taaxu xan, daf koy def taaxu xan ndax dëggu ca, wa taqalu xan ak jikkoo ko, daf cay dëggu jikkoo ko. Ndaxte ñaar yi ngay boole de, taaxu ak taqalu. Moo tax xulku ak xalko fi nekk. Xalku mooy mbindere bii ngay sang ak sol yére. Xulqi nag mooy ki nga xam ne kii nii moo la sol yow suy mu jëmoo si jëmm ji. Léegi nag sa xalku bi sa li ngay def dangay dëggu yow ci sifaat yi taaku xan wa taqalu xan. Sa jikko ja dafay dëggu, say saay dëggu. Da nga lii ngay def nag wasilatul mahabati ak mu foor mbëggeel lool fi jànnaa bi ci côté yonent bi asarif. Ndaxte Yàlla def ne boo toppee yonent bi dama laa bëgg, dana qul in kuntum tuhibbuuna laa fattabi'uuni. Su dee ba ngeen mahaba sama mahaba man bu ngeen ko bëggee topp leen yonent bi. Ñun nag dañoo changé doxalin wa, ah dina gàmmoo xumb na yooyu xumb déedéet. Mahabatu rasul mooy ku la gën a mokkal jàkka ja, mooy koo xamante ne moo la gën a fet jikko, ku la gën a jub, ku la gën a baax, kooku mooy moo xam moo am jeexital. Kon nag da ngay def taaku xan wa taqalu xan, ah wa sidatul mahabati fi janabi ak nga forme gel fi seen. Moo tax gis nga nag lii nag tubaab yi bi nga xamante ni gis nañ nag jullit nekk na ci yoon wi bëgg yonent bi loolu ba mu gën a leen, boo bëggee boo laal yonent bi rek, xam nga léegi ba tey gis nga boo laal yonent bi ñu daal di kalaat. Lii nag ba mu nekk ko bu njëkk duñ ko def manifester, toj oto yi dégg nga maam lakk nangam nangam, déedéet. Su jullit fekkoon ci jullit nañ bëggoon yonent bi, dañ ko feeñal ca Makka, ñu gis buur ya ak jullit ya bëgg yonent bi topp siraatal mustaqim, réew jullit yépp ci loolu lañ nekk, duñ leen ñeme. Waaye bañ gisee nag dañ leen topp bëgg àdduna, nañ bëggee àdduna ñu bëgg ko àdduna, nañ bëggee nguur ñu bëggee ko nguur, ñu xam ne ñi dootuñ dara. Bëgg yonent bi ku mu nekk ci yow kenn du la yab, doo yab kenn mukk, doo manqué it, doo soof. Boo déggee diw moo soof, yow yaa manifesté foo xamante ni fa nga fa manifesté du foo manifesté kaay ñu ne yaa soof, waaye yow yaa ngi nekk nag yaa ngi calme, bëgg nit ñi lool, dem ci jàkk ja julli lu wax lu baax nga lu nga nekk ci ñu ne moo soof. Déedéet, boo déggee ko safadi rek dafa def yu safadi, waaye yonent bu saf bii ku ko safooxoo wallaay da nga am caf-caf. Kon nag kii dangay dëggu ci mahabatu fi janabi asarif. Loolu mooy cosaan ñu ko daan gàmmoon nag. Bu nit ñi dajee ñu jàngal leen seen waaji, jàngalin woo xamante ni kenn ku fa bàyyi ko rek sa cadre mbëggeel day gën a baxaat. Loolu moom lañ na gàmmoo tey ne yàq nañ gàmmoo yépp lu ci ëpp bokk. Ah lii ngay def ak lan wa kasratu salaatul faatihi, ak nga bëri salaatul faatihi li ma ughliqa, nga bëri salaatul faatihi li ma ughliqa, bëril ko. Lii boo ko defee day wane day gën a appuyer sa dëggu. Xam nga dafa am ku ma ko doon laaj salaatul faatihi ndax cheikh lañ ko jox. Xam nga bu dee nitu saayir boo koy tontu boo ne ko waaw du ko gëm, waaye danga koy laaj loo xam ne mënu ko witti, wala nga wan ko loo xam ne mënu ko witti. Ma ne ko waaw salaatul faatihi li ma ughliqa de boo ko seetoo julli gi nga xam ne moo ubbi Yàlla moo def inna laa malaa'ikata yusalluna ala nabi, googa weerante wuñ ko waaye xamuñ nu mu doxee nag, gëm nañ ko. Waaye nag huwa yusalli alaykum malaa'ikatu yukhrijukum mina zulumaati ila nuur, huwa kan moo fekkoon fa ngeen tëju mu julli ci yéen, génne leen ci lëndëm nga indi leen ci leer bi. Loola julli googa nag mooy salaatul faatihi. Xam nga du ma woon Ndaxte loolu muy julli ko ubbi, julli ga ñu ubbi bañ génn fay nekkoon, loolu mooy salaatu faatiha. Waa léegi nag julli ga moom ndax wax la, ndax jëmm la, jëmm ji nga xam ne moo dikk ne ñu xàjjit Yàlla moom moo dikk julli ci yonent bi, huwa dikk julli ci fañ tëj woon mu ne ñu xàjj ñu génn, loolu du salaatu faatiha. Dëgg dëgg Yàlla moom moo tax suñ la ubbee ca kaso ga nag ñàkk nga dikk fii xamula fa taxaw nga ne ana ku tijji kaso sax, kon ana kooku, ndax loolu salaatu faatiha am na? Yow koy da ngaa doon yow bu defutoon salaatu faatiha ci yow fa nga nekkoon ca ñàkk ga doo génn, ndax la la ko xamal sirru ruuxu xel xol nga dikk Faati xaatimi naasiri haadi du ñeent. Kon xam nga ne mos barax nañ ne ñeent waay. Ana gan julli moo indi nag ñeent yooyu nag? Julli goo indi salaatu boo mën a indi but bii. Kon nag yow dangaa waroon xam julli giñ jullee ci yow, julleeg nabi laahu la wala julleeg nabi bi la, maanaam huwa bi la, ndaxte huwa dañ foog ne mooy laahu, waaye huwa xam nga ne moo Yàlla kenn ko tuddee huwa kay. Kon nag ka indi huwa, huwa mooma nag moo ñu indi salaatu faati. Huwa nag mooy kan? Demal nga ba toppatoo xam kuy huwa, boobaa da nga xam ku borom salaatul faati ak da nga xam salaatul faati ak borom salaatul faati. Ndaxte yow yi fa nga tëji woon ca ñàkk suñ la fa tijjiwuloon doo dikk fii. Kon nag ku fa tijji du salo. Li ma bëggoon nit ñi di xam ne bàyyi allahumma inna nas'aluka bi fatihiyatil fatihi, maa ngi lay ñaanee ci fatiha fatiha bi. Xam nga fatiha dafa nekk amaat beneen fatiha. Laaxu ba mu jullee ci yonent bi la nekk faat, la nekk fatiha. Ba mu dikkee nag fatiha boobu nekk huwa, huwa ba nag moo nekk julli ci yoon. Kon nag fatiha bu nga xam ne fatiha fatiha moo julli ci yoon, ñu ne ko salaatul fatihi, fatihi julleem nga, fatihi ka ubbi ka julleem nga moom mooy salaatul fatihi. Seet Yàlla lu wa bokk ci jamono dafa yàqu. Tey nag mi nga xam ne moo indi salaatul fatihi, sama doomi bàjjan yi nga xam ne tey dañoo sant Sàll ñuy dikk rek wax wax yu bon, loolu mooy xam ne ñoom ba tey kon dañu weddi sax, ndax am na xam ne salaatul fatihi soo ko weddi dëgg dëgg dëgg, ah boo seetee borom day mucc ci kéefir. Ndaxte lan mooy weddi nga yow dañ julli ci yow génne li waaw ki lay huwa lañ wax, huwa mi def salaatu yow kan la? Ah julli gëm julli ci yow gan julli la? Waaw lii nga war a laaj kenn ku nekk na yonent ba amee salaatu ak malaaka ya, malaakaay laahu ya la jullee ci yonent bi, malaakaay huwa ya la jullee ci ñun. Yow nag soo xamee malaakaay huwa ya nam jullee ci yow nag fa nga amee salaatu fatiha. Moo tax jàng ko ci saayir ni te man la ko confirmer wala xam nam tëddee fotu bi dafay des rek. Kon nag yow na ngay fexe nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, dee bari noo julli salaatu fatiha wala budda munta ñàkk nag mina suudi nga xeeb àddina. Àddina maa daaxaa julli julli kaata, maa daaxaa def ay junne salaatu fatiha te yaa gën a bëgg àddina, déedéet. Wala budda mina suudi billahi billahi billahi, wax dëgg dëgg Yàlla waxi misri yi lii ñun lii mooy suñ ordonnance, lii mooy suñ garab bi ñu mën a faaj saafara suñ jàngoro yi. Li nga xam ne moo ko mën a faj mooy dégg wax yii. Léegi ba nga xamante ne dem nga dëggu nga ci Yàlla, nga di ko topp sunu yonent bi, topp jëfinam ya, jikkoo jikkoom ya, ah su ko defee nag nga daan nag am mbëggeel gu toor bokk laa wala budda mina soodi fi ma si walaay lu dul laaxu rek, lu dul laaxu wan ko ko gannaaw, lu dul laaxu. Ñun nag buñ ne diw dafa dëddu àddina mooy lekk gu ñaxas wala ci yooyu sol yëre yi, déedéet. Lekkal loo bëgg a lekk, takkal jabar yoo bëgg a takk wala jëkkër yoo baax baax ki duggal ci oto boo nekk, waaye nag def ko ni nga xamante ni mooy suudu Ibrahima ya. Suudu Ibrahima mooy xeeb àddina ak Ibrahima. Allahumma laa tajal yadi maxluulatan ilaa unuqi wala mabsuutatan ilaa xayrika. Yàlla bul def sama loxo yi ma takk ko ne du ma jox kenn dara, waaye bu ma tàllal sama loxo bi kenn ko may ma. Ah woo dégg nga wëccali di kadiimati fi ata ila awliyaak woo sama defal sama loxo yi mu mel na waame woo xam ne dafay waame ndox yu sotte ko jëm ci ay wali Yàlla yi. Ah Waa aksaril basa mu demoon waa aksaril basatina wa simaara wal ayawaana wal ayna wal xusóora kasara tukuru saalika kulloo fiika wa minka wa ilayka. Noonu la ko bàyyi waxee moom. Loolu mooy suudu billahi billahi ñi ñoo topp ilimaan ñu mat ilimaan. Lii nii bu la ko misiri waxee fekk na bàyyi daf ko utiliser moom. Yàlla na mu ne ko nag Yàlla nang ma may sottee ko ay may comme xiin. Bëril ak seen basaati na tool ya bëri. Wa simaara meññet na bëri. Wala aywaana mooy waruwaay yeeg fas yeeg nag yeeg bëy xare nañ bëri. Wala aywaana wala ay na jëm yu bëri. Wala xulsoora nañ am ay pale. Lépp nañ ko jox ko. Waaye nag lii boo ñu ko wa sali kulluhu fiika wa minka wa ilayka. Naa ko jël taxawal ko sa biir, da ko doxal ci yow, da ko jëfandikoo ci yow, bu ma ko jëfandikoo ci àdduna. Milliardaires yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna jox nañ leen ko, waaye dañ ko jëfandikoo, dañ ko jëfandikoo doole. Tey réew moo dégg ñu ne ma ngay tëkku benn réew, xalal ju bari ak matériel yu bari moo tax muy tëkku benn réew. Waaye su fekkoon jullit ñoo yore xalal jooju tey, tey àdduna bi dafay neex lool. Kon nag nañ ko def nag neen suudi fii ma si wàllaay mutlaqan nag ak mën a doon. Wa tarkul ixtiyaar yi ak ngay bàyyi de tànn maa lay ànd ak Yàlla daa iman nag. Ay misra sa lettre bi bul tànn Yàlla tànn mu tànn Yàlla tànn nga tànn, déedéet. Bàyyil boole tànnam gi ak sa tànn gi, loolu sirku la. Moo tax sirku bokkaale, bokkaale Yàlla ci tànn, bokkaale ko ci maaba, bokkaale ko, bokkaale ko, bokkaale lépp loo dugg rek daf ca am tawhid. Bëggam nga bul ko boole geneen bëgg, ngëm nga ko gëm bul ko boole geneen ngëm, nam nga dem iraadam namelam nga bu ca boole benn namel. Loolu lañ da ngay bàyyi tarku ixtiyaari ma laay daa iman. Wóor na sëñ ak rafet njort bii ci Yàlla, nga rafet njort ci Yàlla, rafet njort la ma jàpp ne li may ki may defal nii day man xam naa ne ko baax la, dana ma baax. Waaye xam nga saytaan dafa ne ah yow yaa ngi nekk fii di nekk fii, xam nga boo yeboo dem demal waaye gone gone gu nekk di jaamu Yàlla, demal liggéey sa morom yi. Ah soo fi toog fi nag Yàlla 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 bay sa tool de, xam nga loolu ko wala ah su ko fee nag sa jot ña nga ne ah pourtant sa waay gars yi wax nañu dëgg de, waaw yaa ngi toog fii, xool di mi barki de mooy njaay, xool nga ni muy tey. Suñ jamono bii nag moo gën a naqaree muccee nag, rawat nag suñ ndawi tey. Gis nga fii ne ñii jàng arabisan yi jàng tey, seen doom yi ñoo gën a am faiblesse su ngëm. Ndax da nga gis koo xam ne jàngut arab, forcé na doom ci ngëm Yàlla ak julli. Nga gis koo xam ne fa jàng bari ar, doom yi dem jàng ba moo ko def ne ar te faluwu julli. Loolu yëpp mooy dem ba tarxees rek. Nit ki nag war naa am rafet njort ci Yàlla. Walhamdulillah, hamdu laahu ko moom ci jëmm, wa shukru loxo moo ko moom. Yaa ñaar yooyu yaa ngi koy defee nag, hamdu bi ak sukri bil qalbi wal qaalibi. Xol ba ca ngay defee alhamdulilah, xaali mooy sa muul bii ca ngay defee sukkur laay, laa ilaha illallah. Mbaa yaa ngi dégg la baax bi baatin ba ca ngay defee hamdu bi, saayir ba biti ba ca ngay defee sukkur bi. Kon nag wa sukuru lillahi bil qalbi wal qalbi waridaa ak nga d'accord. D'accord mooy gërëm, gërëm mooy nangu naa bil xadaay ci dogal bi, nga d'accord ci dogal. Gis nga li ma gis nga lettre bu gàtt bii, lettre bii nii, wallaay man daal bëggoon naa daal nit ñi daal yu mel naka nii ñu koy déglu. Da ngay gërëm, xam nga am na ñoo xam ne sax dañuy bañ di déglu ndax bañ a tënku. Déet, wari daa da nga war a gëm bil xaddaa yi dogalab Yàlla. Xosran moo xam problème ak jafe-jafe la, wa yusran wala yomb-yomb la, lu dikk rek doo jël jafe-jafe bi askane ko ku dul Yàlla, yomb-yomb bi doo ko jël askane ko dul Yàlla. Ah yow diw sa jafe-jafe yi moom war nga ca jóg de. Ah bu ma jógee fu ma jëm, ah xanaa dem wut lu la sang ba wala nga wut nangam nangam ñaan lu ji nangam nangam. Moo tax jamono bii tey may wax ci la maaman yi gën a bëri, ndaxte Ci la seytaane ëppee doole. Yusran yomb yomb. Soo amee lu yomb na. Milliards yi génne nangam yi génn. Nga jël nag jàpp ne ya ndey ji si moo la ko may wala sëriñ bu mën a ñaan. Ah, du ko defee nga jël ko ne ko da ko dépense boo xam ne war na ko fa dépense. Déedéet. Gëmal aji dogal gi moo yombal, moo jafeel, jafeel na la, moo yombal, yombal na. Yàlla na Yàlla yombalal. Fii si dët ci yaa xam ci jafe-jafe nga nekk. War a xaaye wala yeneen ci yomb yombal. Na nga xam ne Yàlla mooy ñaar yooyu. Wasalaam Mouhamadou Misri. Su ko defee muy lettre bu gàtt, ñu dem ci deuxième lettre bi. Alhamdulilah. Hamdu. Laawoo ko moom. Aqulu maa ngi wax man Mouhamadou Misri. Ñi ci page 37 ba tey. Aqulu maa ngi wax anna xitaabal hikmati. Naka kàddu xereñ. Kàddu xereñ du kàddu guy wax comme ni nga ko déggee ni may wax. Ah, lii jot li kàddu xereñ la. Xam nga jot li kàddu xereñ mën naa jot li la wax la, waaye kàddu xereñ yaa koy toog déggal ko sa bopp. Mooy Yàlla ba mu boo déggee hikmatu rek, xam-xam yii xam tey ñu koy xool ci saa xam-xam ya, lu tax xam-xam ya xam, lu tax xam-xam ya xam, loolu mooy hikmatu. Xam-xam bu xam nag soo koy xool xam na lu mu la wax. Xam nga boo xoolee chaise ba lu mu la wax, toog rek la la wax. Ah, basan bii lu mu la wax, lal rek. Bunt bii lu mu la wax, ubbi. Kon nag amul lu wax lu waxu. Léegi nag nga dem ba àgg ci fi ngi kàddu hikmatu mooy wax ak yow. Oto baa ngi nii de wetas jege si la. Lu mu la wax, boo duggee boo jàggee dee. Waaw, moytu ne ko. Ah, kon nag lii nag nga dem ba léegi nag téléphone mu ne car ñu ne nga daal lu mu la wax mooy déglu. Yii nag mooy kàddu hikmatu. Lii ma andi ci tuuti pour nga xam ne mu ne kàddu xereñ ga, kàddu xereñ ga amul ku waxut. Muy xéeféer ba, muy julit ba, muy xale ba, muy mag ma, muy góor, muy jigéen, muy wëliyu, muy wayu. Kon nu koo daje rek amul tuqaatibool axwaal min kulli jaanibi. Amul ku waxut ak yow. Daañ ko tuddee hikmatu, daañ ko tuddee xaal. Ah, léegi moo tax ñoom buñ xoolee lii ba xool ñu ne waaw, mu man lii lu ma wax, ñu ne kii de daf ne boo ko laalee lakk de. Ah waaw, boo gisee sariya mu indi ne déet, def bu laal, ah defal loolu pour dimbalal ci kàddu hikma bi rek la. Kon nag lii mooy hikmatu nga am ko nag. Kon nag nga xam ne aqulu ana xitaabal hikmati allati bi nga xam ne huwa moom al umur ay mbir la, al umur ay mbir la asariyatu, kàddu hikmatu mbiru sariya al mutaaliqatu yoo xam ne yu aju bi laay ci Yàlla, adaalatu yoo xam ne dafay teg la Ali ci Yàlla, fi daairati rububiyyati ci ëtt rububiyyati, ndax rububiyyati muy ci ëtt bi ñu ëtt rububiyya, mbiru sariya yi dikk da ca fëll ca aju ci mbiru Yàlla, loolu lañ tuddee hikmatu. Ah, naka tey bàyyi leen sàcc. Lu tax ñu ne bàyyi sàcc? Gëmal Yàlla gi ci yow. Soo gëmoon ne Yàlla mooy maye doo sàcc. Li nga gëmul ne Yàlla ban suma sàcc du ma am rek moo tax nga sàcc. Bu leen njaalo nga ne ah naa sàcc def ko naa ko def. Soo gëmoon ne Yàlla moom mooy bànneexal te bànneexam Yàlla moo ëpp caaxaan, soo ko gëmoon doo dem. Foofu nag la àtte sariya dikkee nag. Fu nekk rek bu ne ci fël rek sariya lu mu ne nii rek li la capp rek xool ko, xoolal hikma bi lu mu wax, xoolal seetal, da ngay xool lim la wax. Jullil, lu tax nga julli? Yow julli moo la may nga génn si. Du yow xawali si yusal aleykum huwa moo julli ci yéen tax ngeen génn. Waaye ki julli ci yow ba tax nga génn sa ñàkk mu ne la jullil. Kon julli gi war ki ma génnee ci ñàkk Man naa tax su ma julee du ma ñàkk. Kon nag waaw, léegi nag lii yépp nag sariya mën nga koo jël par benn benn. Nit Yàlla yi man na yow waaw, sariya bi mu ne julli lu julli ga tekki, waaw, bi mu ne ooral lu oor ga tekki. Kenn ku ci nekk nag yow ci maarifa, boo déggee maarifa nag toog di toog naan man maay siru nangam, maa xam ma umaat nangam, yooyu waxuñ ko. Waxal li nga xamante ne mooy xitaabul hikma bi, dégg ko, jëriñoo ko, déggale ko, loolu moo ëpp njëriñ. Kon nag nga xam na kitaabu li nga xam ne mooy kàddu hikma nga xam ne mi ngi al ci laahi bi nga xam ne moo lay tegtal Yàlla. Waaye nag fan la nekk moo nag fi daayira rububiyyati yi, ci daayira rububiyya bi nga xam ne fi la yonent yi nekk, fi la wali yi nekk yi. Lool la ñuy wax ñoom yonent ya ak wali ya ci daayira rububiyya day dikki tekki li nga xam ne mooy xitaabu hikmatu. Walaw laa huwa bu taxaloon moom maa xasala du am adnaa soxoori la gën a tuur ci yëg bi laa cal. Kàddu goo xam ne moo di kàddu xereñ gi yonent yi indi, bi yonent bi indi, su taxaloon na moom duñ am yëg-yëg. Yëg-yëg ne lii xaraam na, lii dagan na, lii da nangam. Yëg-yëg yi xam nga kon sariya dafa dikk pour xee yëg-yëg yi, baal nangam, defal nangam, jaar fii, bul jaar fa. Yëg-yëg yi dañ doon nelaw, sariya dikk yee leen. Loolu kon luy njëriñu sariya mooy xee yëg-yëg yi nelaw. Su amu doon maa xasala adna soxor bi laay lu tax li xóoti xujubin tanasulaatil azamiyati, ndax doole yi kiiraayu wàccuwaayu asamiya, doole asamiya wàccuwaayu doole jum indi moo tax mënuñ ko bët. Sariya nag moo dikk fekk fi nga taxaw nag moom fi nga nekk ne yuggu yuggu ci ron asami bi, xamuloo li xew li, mu ne pëkk pëkk ne hee. Boo gisee ñu def nodd, def rajo ci kaw, bu fekkoon ne dañoo xay kenn du nodd ci, duñ xam heure julli yi. Waaye jàkka ba ne hayya ala salaa, hayya ala, ñu naa julli jot na, julli jot na de. Sariya bu ko sariya daf ko indi ko yëg ku yee yëg-yëg yi. Ku xam ne yëg-yëg yi dafa dee nag mooy organe yoo xam ne organe boo xam ne dafa wëree. Xam nga moom bu ñu ko noddee moom ñoo dañ ñàkk a ñodd. Moo tax Yàlla na Yàlla ma si organe bu dee. Organe bu dee nag moo tax nit ñi duñ julli ci jàkka ji. Waaye su fekkee ne organe yaa ngi yëg-yëg dëgg-dëgg, hee kaay leen, hee kaay leen ci julli gi, hee kaay leen julli gi, hee kaay leen, mbégte maa ngi nii, kontaante maa ngi nii. Ngay gis ko la romb ak sang fii ci buntu jàkka ji. Ah, xam nga organe nga dafa dee. Sariya moo ne ko pëng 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 pëng, mu bañ a yow. Nelaw yi métti, nelaw goo xam ci dee. Xam nga nelaw ñaari nelaw, nelaw dee ak nelaw goo xam ne instant bu la fëggee nga yow. Ah, Yàlla Yàlla fu sare fu ne pëng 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 ñu jóg. Bu njëkkoon xam nga fu ñu ko daan defee, booba borom kër gu nekk dafa am séq ganaar gu mag. Ganaar xam nga du kii buy 5 heures di jot nga dégg mu ne kol koleeku. Waaw, ñu ne ganaar gi sam na, ganaar gi sam na. Seetal booba, seetal yow yëguloo ndax fi la Yàlla waxaa ganaar sax moo no yëgal yow nodd gi léegi nga jóg nag yow noddi. Loolu yëpp ci kimatu la amoon. Bañ amagul lii nag booba ganaar boobu ñu booba da ngay dégg borom kër gu nekk xam na ganaar, xam na séq ci néegam. Booba ni nga gisee montor amul, dañ jël ganaar séq def ko. Bu kër gi nga dégg na pët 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 kol koleek, nga daal di ew yow borom kër gi, xee njaboot gi, nga dem nag noddkat dem nodd, nga dégg nga dégg jàkka ji. Lii nii ba rajo amagut, dara amagut, fa lañ daan demee jàkka ja fees del. Tey nag bi rajo amee ja manque ak fu nekk, ah, boo déggee rajo bi nga xaccaat sa mbàjj bu baax, gën a nelawaat. Xam nga ko moom sariya jëriñu ko dërë dërë dërë. Kon nag lu tax li kooti hijaabi tanasulaatil asamiyati, doole yi kiiraayu wàccuwaayu asamiya, moom nag moo tax mu nekk ci jëmm yi mën a yëg. Booba yaar saa li may leeral li man misri ana tëjëliyaat naka feeñe ko ay al jamiyati, tëjëliyaat yi nga xam ne tëjëliyaat par groupement la. Tëjëliyaat yi nga xam tëjëliyaat boo xam ne tëjël bu nekk daf de benn tey te hëmb lépp.
Mooy tëjliyaat boo xam ne mooy tëjliyaat al jamiyatu. Salaasun ñett lañ. Ceey waay baal yi nga baal buntu bi lonk noonu te kuri bu kii bu ko tëjati lonk rek. Ah léegi lonk rek bul ko tëjati. Ah mu ne tëjliyaatul jamiyati salaasun ñett la. La ilaha illallah. Dégg li wax de. Ñetti groupement, groupe bi maanaam xam nga dañu ko groupe te kenn la, mooy jamoon ata fi mufradi. Dañ ne groupe te kenn fa nekk. Ah léegi nag ñett lañu. Fañ ne groupe la te boo demee kenn ko fay fekk ñett lañ. Bàyyi ba lonkal bunt bi te bàyyi bu mu la kii. Tajaliyaatu jamiyati la ñuy waxtaane. Salaasu ñett la. Ñu ne ko mis bi ban man la? Mu ne alwaahidiyatu wal ahadiyatu wal asamiyatu. Ñett yi mooy tëjaliyaatu groupe. Ñett kenn tudd naa fi ñett te benn boo dem ay milliards nga fay fekk. Te milliards yi doo fa gis kenn, moom rek moo fa nekk. Mooy tëjaliyaatu yi nga xam ne mooy tëjaliyaatu jamiyati. Cey waaye wax man li ma neex ci neexul misir wax joo xam ne mosu ko dégg fenn. Xam nga bu doon ci aadiya la ñëw mu ne waahidiyatu, waahidiyatu. Ah tëjaliyaatu tëjali la boo xam tëjali boo xam ne dafa groupe. Ahadiyatu tëjali la boo xam ne tëjali groupement la. Wal asamiyatu tëjali boo xam ne tëjali groupement la. Lii nag dama koy bàyyi képp ko xam ne xam nga bàyyi fu bu wër nga xam nga lu fa nga jàppee waaye di fa muy dikki dafay génn, dafay jiwoo. Ah parce que nit ñi buñ dégg waaye rek ñu ne maa nanga waaye dafa déedéet, waaye de ban waaye ci waaye di. Lu tax nit ñi dañ tàmm ngay firi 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 ba ñoom buñ paree nelaw na oh dégg naa oustaz, dégg naa déet bii de bàyyi naa ko fi moom. Dégg nga, dégg nga. Fal waahidiyatu, waahidiyatu wal te mooy buñ ne foo déggee waahidiyat mooy luñ ne ñaar te benn la. Fuñ ne aat muy kii kenn koo xam ne lépp la kenn tey la dégg de wala teq la ko. Wal asamiyatu, asamiyatu fal waahidiyatu wal asamiyatu. Kon nag li ma la bëgg a waxal, fal waahidiyatu, waahidiyatu wal asamiyatu yemam dawaa'iru sifaat yi mooy tourné fi nga xam ne booy daairatu dawaa'ir dawru rôle. Boo déggee dawru mooy fa nga xam ne fa la ñuy suyee seen rôle ya. Kenn ku ne lay sa liggéey fa nga koy doxalee, moom waahidiya ak asamiya fa ñuy doxalee seen liggéey yemam dawaa'iru sifaat yi mooy tourné kaay sifaat yi. Ñoom ñaar fa ñuy tourné ña ngay tourné ca sifaat ya, te bu ñu ko waxee nag mooy bu toon mooy jikko yi. Ñoom waahidiya ak ahsamiya seen doxalin foofu la ñuy doxalee. Wax dëgg de, dégg nga, ndaxte xam nga li tax mu njëkk ko tudd ci waahidiya ak dégg nga dugal ahada yi aadiya ahsamiya, xamula ne ahadiya moom ngay teg bët, waaye waahidiya ak ahsamiya doo leen teg bët. Ku mën a dégg laa wax li ma wax, ku mën a dégg li ma wax la, ku mën a dégg li ma wax la de. Billaahi li ma wax nii, képp koo xam ne dangaa yorox yo wax yorom geño ñàkk fayda bëgg a dégg lii ci ay caaxaan di lu yàqal sa liggéey, ah mukk da nga dagg lépp. Ñun nag dañoo jël suñu lab suñu heure yëpp ñu labal ko ci àddina. Ah nekk ca liggéey ba wàcc nekk ci àddina du nekk. Kon nag fal waaye déetu wala asam hiya moom dawaayiru sifaat wa hiya moom nag sifaat man sawul arwaax yi mooy sosuwaay arwaax roowu ya, te mooy dëgg roowu ya fu ñuy dawee du ci biir la. Foofu nag kon nag ahsam yaag waahidiya ñooy tourné kaay sifaat. Sifaat nag mooy mën sa arwaax. Leeral naa la kon nag boo góorgóorlu tuuti leeral naa la lan mooy waahidiya ak ahsamiya.
Wal ahadiyat nag boo ko déggee moom attajali mooy kën a tëll biru boobu yëti. Waay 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 daa tëjali biru boobu yëti, kooku moom mooy ahad, mooy ahadiya tëjali boobu yë. Billaahi billaahi la ma su fekkente ne nekk fii di ñàkk fayda ak bëgg a xam Yàlla ci xam nga caaxaan mën la ci xam Yàlla. Yàlla yi fokk góorgóorlu, góorgóorlu gu dëgër goo xamante ni doo boole Yàlla ak dara de. Gis nga fi ne nii Yàlla lay gën a lépp ba lu la gaar bëgg laa yàqal Yàlla nga teg ko dem ci Yàlla, fekk àggulu foofu doo dëgër ci Yàlla. Kon nag boo déggee aadiya mooy lan? A tajali biiru boobu yëtti moo tax ñi bëgg a wéetale Yàlla ci ruboobu ya ak uluhiyya cem du dem de rëbbu ci ruboobu ya ba. Kon nag nga tëjale ci ruboobu ya fan la ko defee? Fi daa'iratil asmaa, ci ëtt bi nga xam ne fa la tur yi nekk nag. Tur yi fi tur yi nekk, tur yi mooy lan? Baaba, Roqe, nangam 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 ba tur yi jeex, milliards ya, 7 milliards yi ba mu fay dawalee dawal ga ca ruboobu ya ca tur ya, foofu la tëjalee ahadiya. Loolu ndax neex naa dégg te pourtant ku dégg sama bi nag démb bi war ngaa xam ne lii ni ma ko waxee ni la nekkee, na la ko nit yi waxee noonu la nekkee. Ah, ndaxte xam nga démb damaa wax ne lap ci géej ak wahdatu alxarqu fi lu fi baaril wahdati mooy géeju naasoot gi, géeju nit gi, géeju naasoot bi milliards ay 7 milliards ay 8 milliards nekk fi te gisoo benn milliard kenn ki fi ngeen benn gisoo ay milliards kenn nga fi gis. Loolu boo ca labee mooy lab ci géej wahdatu. Ndax loolu yomb na, yaa ngi koy defee ci rubu bi nag nga koy defee ci. Waaye ñun ñoo am ñu bilaa, ñun ñoo am ñu laa biir, am ñoo xamante ni saalum saalum wala wolof boo xam ne mën nañu ko génneel mu jege si tuuti boobu. Waaye ñun ñoo ñàkk fay. Ndax lii nag mën ngaa am nag, mën ngaa dem nag man lab ci géeju rubo bi ya te rek la ko lan mooy aadiya ak waahida ak ahsaniya rek la ko bëgg ko xam. Waaye de yow neex xel mënu ci fii xel mënu fee dem. Loo neex neex xel loo xaw ma Oustaz Gueye def maa neex, boo yeboo Oustaz Gueye saaga ko ndey luy yoonam ci fi du ci dara ngir Yàlla lu mu ci doon ay su ko defee nag mbir mi dafay day neex. Kon nag mooy tëjali rububiyyati fi daayit asma. Ñu ne waaw ba tey misri yi loolu ba tey tëjali rububiyya ci ëtt bi nga xam ne mooy daayiratu asma. Mu ne waxu wahiya moom soo ko xamut ba wujoodul mutlaq, xam goo xam ne amul tënku, moom mooy daayiratu asma, mooy xam-xam goo xam ne man laa wax ne fii la dalee fii la am, amul dalee waaye amul yemuwaay, mooy wujudul mutlaq. Foofale fa la tëjalee rububiyya ba ci daayiratu asma bi nga xam ne mooy wujudul mutlaq. Ñu ne ah misri nga ne mu ne waxu moom soo ko xamul xam nga au lieu mu ne ko hiir aslu kulli mawjudin moo ci sa lépp lu am, moom ca moom nga bànqaasoo am sa am. Moo tax abal kaw ni la ñuy wax, bàyyi kaw ni bi waaye umaatu kaw ni, kaw ni bi du kenn bàyyi ko jur, kaw ni bi bàyyi ko jur, waaye ñu naan umaatu kumi umaatu nangam umaatu nangam umaatu boo ko toppee yaay dañ lay fiire ba doo dem ci baay ja moom benn baay rek dégg nga abal kaw ni la ko bàyyi tuddee abal kaw ni mooy bàyyi kaw ni bàyyi nekk woo moom aslu kullu mawjudin mooy ci saan lépp lu ne am na rek. Loo gis nii soo xamul bàyyi kooka la. Moo tax ñu ñëpp ñoo bokk bàyyi li ma wax maag ñoo iblis yaa dégg la ma wax maag iblis ñoo bokk neeg bàyyi. Waaw iblis fu mu bàyyi ko waaye boo ko fa génnee Yàlla maa ngi ci maa ñeen fu ñu jëm nag. Ah lii nag lii gis nga lii nangu wala dee, nangu wala dee, nangu wala xalak rek moo fi nekk. Nangul ne nii la nekkee wala nga xalak. Kon nag wa huwa aslu kullu mawjudin wa min huna fii nag kaana nekk saykuna suñ sëriñ bi a Tijaan yi yàq na mooy Cheikh Tijaan fii la nekk nag. Abol asbaax yi mooy bàyyi nekkte fi juróom yaram Misri ngay weer moom fii moom Cheikh Tidiane. Fii lañ ko dee abul asba. Moo tax nee naa la aadama dafa lañ ko làqooxee, waaye ki feeñ nag bàyyi asba dëgg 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 du photo ba. Aadama photo bu woneel rek, waaye abul asba dëgg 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 mooy ki nga xamante ni moom mooy wujud mutlaq bi. Kaana cheikhuna atijaani abul asba yi. Ah, fala sabahun, amul benn jëmm ilaa minhu lu mooy mi ngi bàyyi ko ci cheikh. Fala sabahun, jëmm joo mën a xool, jëmm joo gis. Moo tax boo toogee naan mbaam yàlla xar yàlla, déedéet, xamuloo fi, xamuloo fu mbaam mbaamee, xamuloo fu xar xaree, dangaa waroon xam nag fuñ jaaree. Ah, lii mooy réer. Moo tax boo toogee di waxtaane tëjali, xanaa balaa ngay waxtaane tëjali nga wax xam mu tëjali, balaa nga ne doom ji nga xam koy bàyyi doom ji, ku jur bàyyi ji, koy bàyyi doom ji. Waaye diw mooy tëjali nangam diw ma, waaw léegi mu tëjali bi, mu tëjali kenn na moom. Ki jur xar moo jur fas, moo jur bëy, moo jur, léegi mooy bàyyi ñëpp nag. Waaw léegi nag ki nag boo saagaa kii koo saaga nga. Kon nag lii nag boo gisee ci tariqa tijaan ya, boo gisee tariqa tijaan fort wa min suro ci tariqati tijaaniyati xaddam wuqoon mu xatta bayna wa bayna jamil xalq, bokk na sar tariqa bi doo dogo mboolem li yàlla bind. Waxul nit de, waxul jullit de, li yàlla bind doo ci dagoo dara. Soo romboon muus, muus ba gën a tuuti da nga ko jox respect. Xaj moo tax misri borom téere bii xam nga ne moo nekk ci maqama tijaan yi wa narhamu kullal xalq, loolu la misri wax ci diwaanam bi. Ñun dañoo yore mboolem mi defi ku bon li rabbina, ndax suñu rëbb ba ne moo tax ñu bëgg, moo tax bu ma la bëggee yow ba de la jox nga daan kii dafa ñàkk fayda. Déedéet, yaa ñàkk fayda, waaye man am naa fayda, man ki tax ma jox la xam naa la. Ku bon li rabbina, waaye nag falam naxta si lay san walam naxtaqil kalba. Ñun gaynde la muy ñàng-ñàng ragaluñ ko, xaj ak la muy tuuti tuuti xeebuñ ko. Kon gis nga boo àggee ci tijaan yi dëgg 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 da ngay bàyyi ragal ak xeeb. Xam nga koo xeeb doo ko faale, koo ragal doo ko ñeme. Léegi nag boo demee ba jeexal nga ñaar yooyu, tijaan yi ci ngay mën a duggee nag. Tijaan yi bu complet mi ngi nii misri de. Li ma leen wax dafa nekk loo xam ne lu fàngaaral lu mu ngi nii. Kon nag wa min huna kaana Cheikh Atijaani abul asba, mboolem lépp lu ne jëm rek saba rek mooy jëm jëm. Fala sabahun ila minhu. Dégg nga, wa huwa wa hiya xadratul itlaq. Kon nag lam daan wax ma ngi koy tekki. Kon nag moom Ahmadiyatu, waxuma Ahmad Tijaan mi jógee Faas nag, Ahmadiyatu mooy xadratul itlaq àll si bi nga xamante ni taalamu xam na kii ka nga xam xadratul itlaq ba nga xam mooy kii, mooy Ahmad Tijaan. Wala hijaabu al asam, kii mooy hijaabul asam. Hijaabul asam mooy kiiraay la gën a rëy ci kiiraay yi, te moo yiir ñëpp, waa kaw ak waa suuf ak biir ak bitin. Kookale boo ko bëgg a xam mooy hijaabul asam. Hijaabu asam bi doomaas xam nga dañ ko waxee bàyyi, waaye bàyyi li tax ñu ko koy wax, Ibi li ko wax dafa nekk xalifa tijaan yi moo tax ci xalifa tijaan ne ko hijaabu asam bi la doomaas ko bàkk, da ko bàkkee bàkku ahmadiya bi. Moo tax gis nga fii nag suñu waxee dëgg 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 yàlla xuri goo xam ne dootu jaaw leet fii nga ko mën a defee. Ba tey ñi jamono ji gannaaw ji toujours xuri bi da nga gis ka xam ne waaye xam ak ràññe xam ne hijaabu asam muy ahmadiya bi du, waaye nag du xilaafa bi, loolu lu am solo la. Te tey jii nii boo dikkee ki nga xam ne kii nag mooy hijaabu asam àll si bi nga xamante ni ixtatafanaa këf nañu tëjalihi ay feeñe koy xanilaay ba jotuñ ca laaxu. Moom mii hijaabu asam bi ñun moo nañu cëfit bankuñu ci biiram ba mu ñax ci ñu ne huwa mooy huwa moom mii. Ñoo nag moo tax alu nabi muhammadin mu ne jamono attaque fi moom la de. Dañ waxoon ne aalu bi njaboot bi dafa bëri, waaye mu farat kii rek la, kii rek la de, huwa bii rek la de. Kon nag moom mooy nga xamante ni ixtatafana tëjalihi anilaahi, moom ay tëjali moo ñu këf Ba àgguñ ca laaw, ndaxte moom ñun jomb nañu àgg ci Yàlla. Moom dong moo sa si laaw. Huwal abdu haqqan, moom dong moo ñaamu laaw bi. Wala anaamu abiduhu, ñun ay jaamu la ñu doon. Ndaxte yow li nga am ci bagage, ku la ko bagaasal ak foo ko jëlee ak ku la ko may ak ku la ko dénk. Kan la? Borom dénkaane yi. Kon nag yow mënoo yemal fi nga xam ne fa nga war a yem rek. Xamal fa war a yem de. Waaw, ma ne liñ bëgg a wax li nii, suñ amul équipe boo xam ne dogu nañ, xanaa àddina rek, àddina bu ootee am mbooloo, bu ñu ootee du gis nit, mbaa ndax li jàmm lay doon. Ah, bésab dimanche oustaz Guèye baaba ñu nekk fa ñaari fan, ñu toog ñaari ñe kii ñu toog ñu ne benn waay ñoo ne ñu ne ñetti waay, benn jigéen ak benn kii ñu toog ci loo xamante ni tey àddina bi yëpp ñoo ci war a dëkk. Ah, mi ngi nii. Kon nag lii la am de. Ixtatafanaa tajali an laa yëpp fa su ko defee fa waqaa daana amee bi coom alfar banqaas xan asli bàyyi ko ca cosaan. Gis nga loo fi gis banqaas la yu bàyyi ko ca seen garab ga. Moo tax da ngay déggee is yu bàyyi waxoon ak tëtt sajërati bay yonentee jaay ko ci ron garab ga. Ndax garab ga sax ko yoon xam nga li may naqari man, li may wax naqari man mooy xisa yi ñu def ci biti, xisaay wane la, waaye du xisaay nekk ga. Waaye moo ñu wan na nekk ga nekkee garab ga nga xam ne mooy jëmmi garab gi nga xamante ne loo gis fa la bànqaasoo. Kooku moom la yonent bi kon ba dikkee mu confirmer ko. Moo saaba yi ñu toog ca ron garab ga, is yu bàyyi noonu taata sa jarati du fii nii. Fële lañ jaay alastu bi rabbikum, moom ne alastu bi rabbikum ca ron garab googu. Ñoom ñëpp ñu ne ko bàllaa du may seen ba, ñu ne waa ko xob yaag bànqaas yaag meññeen maag lépp ne na ko yow koy yaay, yow yaay suñ cosaan garab ga. Léegi nag xob wa daal di fàq dem fële, ba bant ba dem fële. Waaye yow nag, ah, man nga xaw ma la, ah, yaa xamul de, waaye ñoo bokk benn bànqaas de. Moo tax fii nii nit Yàlla yi dañuy dem ba jeex ci Yàlla. Ah, ku mel ne ko Oysul Xaran yi nga xam ne mooy sarat malamité. Te kat maa ngi leen di xamal ne billaay fi mu ne fi ñu toll fii mooy pays boo xam ne saratu malamité ñoo mën a ànd ak tijaan yëpp. Malamité boo ci labut ba nga dugg ci tijaan yi doo mën a sotti. Da nga koy meloxoo nag tijaan yi ko moom malamité mën na koy meloxoo. Mooy lan? Da ngay satul maqaamaat, tarku karamaat, da bàyyi ñun soxlañu karaama dara, soxlañu dara. Ñun mu kërim teralkat bi lañ soxla, waaye teraanga yi taxul ñoo jóg. Teraanga taxul ñoo jóg, borom teraanga yi moo ñu tax a jóg. Loolu boo ko defee kon nag fawqa bi alfaro an asli kama ana ruuhu, naka ruuhu xajaba dafa yéeg asabaxa xan asli moom tam. Kaw kii tay ci kiraay ci kiraay. Yaram moom mii nii de jëmm ji nga xam ne moo jëmmi jëmm yi, moom moo dikk de ñu dee ko xujaabul asam, moo ñu iir ñun ñëpp ba mënuñoo jot ca laaw. Waaye ruux it ba mu dikkee moom itam moo yiir jëmm ba mën tàgg ca laaw. Ruux nga foog ne yaram xàgg na ca fële, yaram su ca mënoon xàgg du dee. Ruux ma xàgg ca jëm yi dund ji, moom moo du dee. Waaye yaram nii moom xàggut ca. Kon yaram dañ ko connecté, dañ ko connecté dund. Connecté nag connexion bu jeex day dem yoon. Ruux nag moo branchante ak connexion bu dëgg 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 dëgg. Moo tax ruux moom du dee moom. Waaw waaw. Léegi nag ruux mii nag moom itam noonu la di koy xiiru xiir jëmm ba yaram yi mooy ñoo xàgg fa nga xamante ni moom itam mooy connexion bu dëgg dëgg. Kama ana ruuxu xajaba ashaba an aslihi. Kon nag fël asamiyatu xajabat dafa yéem alkaafiru xéeféer wujjoodan ak xam gi. Moom asamiyatu moo yéem yéeféer bi, moo yéer yéeféer bi ba yéeféer bi xamul xamam gi. Xam nga yéeféer bu yëgoon xam-xam ak asam ya mën a gëm, waaye moom dafa dikk yéer yéeféer bi xamam gi ba xamul ni mu xamee. Mu naan Yàlla amul, Yàlla du dëgg. Yàlla kay am na, xanaa yaa xamul ni mu xamee. Xajabat alkaafiru wujjoodan wal aarifu, moom moo hiit aarif soodan soodan ak janoo. Xaarif moom xam nga nangu na léegi.
Waaye janoowut ak ki nga xam ne mooy jëf. Xam nga léegi kon léegi soo seetloo yaram wi asbaab bi, ki nga xam ne mooy jëmmi ji mooy asami bi ak ruuxu bi, kon asami bi moo ñuy làq ñun, ruuxu moom itam dikk làq ko. Xaarif yi nag biñ dikkee ba ci jëmm ji nag ñu foog ne àgg nañ, fekk nag am na ku leen làq moom itam. Moo tax xaarif yi ñoom itam la tax mën ñu xam janoo moom mooy hijaab boobu nga xamante ni moom daf ko dikk yëpp. Wal aarifu soodan ilaa sooral ahadi. Xam nga lu mu def xaarif daal boo xam ne àggagu ci maqaamu musaada mooy maariful maarif boo ci àggagu yow am nga nag janoo boo xam ne janoo yëg la. Janoo yëg mooy lan? Nga toog sa sawara ak la tàng fi nga toog yaa ngi bëgg a dee ak tàngoor. Xam nga ne kon xam na koy tàngal bu ñu ne tàng na bis bi tey jamono bi bëccëg bi tàng na, waaw nga fa ne bëccëg moo tàng, déedéet de afram ko tàngal bëccëg bi. Xaarif nag bi nga maarifa bi ba ne ñu coow ci maarifa ni bëccëg bi tàngee yow nga yëg ne tàngooru bëccëg bi, kooku noonu la yëgee nag péeb Yàlla bi noonu la ko dikk tàngale ko mu ne Yàlla am na, Yàlla am na. Kon nag wal xaarifu su odan amul sood illaa soorul ahadi da nga ahadi minhuma kenn ci bi jóodi laahi moo ko xamal ne laahu am na ci ñoom ñaar. Kenn mooy lan? Mooy asba sabax ba te mooy ahmadiya ba ak muhammadiya ba, ñoom ñaar ñoo dikk làq ko mu foog ne jot na, fekk na tàngoor waa commence, mu xam ne tàng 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 na de. Moo tax ñun daal dañu mën a waar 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 bu bëree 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 bëri bëri, waaye nag dañ koy romb rek utal climatiseur rek tàngoor yi moom boo amul wanteer moom ventilateur moom doo nelaw. Baax na nag utal ventilateur utal climatiseur, waaye nag li tax nag ñu defaloon a tàngoor bi pour ngay xam tàng tàng tàng, waaw nga foog ne tàng moom dañ ko ci tàng rek te kenn tàngalu ko, waaye taal dana tàkk te kenn taalu. Kon nag wujjóot bii yow xaarif nga de, yow yëg nga tàngoor bi ba nga xam ne nga naan tàng na tàng na tàng na. Maa joom nag mooy xéeféer moom yëgu sax lu xew dara amul sax. Su ko defee moo tax gis nga moo tax gis bu maccoog ak kéeféer soraatu ay jataay dégg nga. Kon nag lii la defee nag wujjóot laay le anal kaafira ndax xéeféer xajabatu yiir na ko min hay si huwa ci huwa gëla ko yiir péeb huwa fale na ko dugg mu naan huwa moom huwa moom. Xam nga boo jàppoon ne yow soo jàppoon ne Yàlla présent dafa présent mi ngi yow doo ko jàpp doo, waaye boo ne moom da ngay jàpp nekku fi, huwa moom président, huwa moom police ba nekku fi, ay moom nekku fi kan kooku huwa. Waaye buy ne mu ngi toog anamu xam mu ne yow mii xam ne naa la anta. Kon nag xéeféer moom xujibat min haysu huwa. Wal xaarif nag ña ngi ko yittee min haysu hiya. Xam nga fu hiya mooy saatu ba, kii ci marta ba lañ ko yittee, kii ci jëmm ja lañ ko yittee. La ilaha illallah. Moo tax li may wax ne kon saatu du Yàlla. Su fekkoon ne moom Yàlla danga boo caag saa gis nga ko déedéet, saatu moom kon ko ne huwa lañ ko yittee moom xéeféer bi. Xaarif bi nag yaa xamante ne moom nag min haysu hiya. Léegi nag fuñ jëm wa baqiya dafa def nag xitaabul hikmati. Léegi nag kàddu hikma bi xam nga léegi fu ñuy gindi ku ñuy gindeeku moom xaarif bi kaafir bi kéeféer moom dafa weddi sariya. Yow Muslim bi nag yow nga xam ne yaay xaarif bi nag yaay déglu kàddu hikmatu ci li lay xamal ne am na ku fi nekk de doxe ay directive ay santaane. Toogal toog naa, bul dem dew ma, bul jege sori naa, bul ko lekk bàyyi naa, lekkal dinaa lekk. Lii nag boobaa ak ñoom fi ñu rawantee nag ñoom xaarif ne day def kitaab hikmatu bi. Léegi nag hikma ka doon waxanteeg moom day jokk seen diggante ka doon jot li. Xam nga jot li kat kii de wax kii de jot li, moom hikmatu mooy jot li kat. Shariha dañuy jot li la ka xamante ni moom la borom bi bëgg. Loolu tax na nit Yàlla yi ñu ci bari bu ñuy wax dañuy ut jot li kat. Yaa waaw sëñ bi nee na, mu ne sëñ bi nee na waaw kitaabu hikmatu bi moo kon xam nga boo déggee jot li kat bi wax naa ak yow, waaye waxu na yow dafa la jot li wax kat bi, waaye wax li la jot du waxam.
Sariya mii nag lan lay jot li du kàddoom. Kàddoog ki nga xamante ni moo la tax a jóg la. Wa baqiya kitaabul hikmati adalati moo lay teg ala ci Yàlla. Kon nag boo moo lay teg ko wasalaam Muhammad Misri, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.